Ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi fii tey ci cérémonie mortuaire bi nga xam ni ci kii di l'international sénégalais Pape Bouba Diop moom lañ koy defal avant ñu koy jébbal boromam ci këru dëgg fii ci cimetière musulman de Dangu. Ñu am fi suñu confrère nag, koo xamante ni kenn dutu ko présenté ci monde sportif bi, ñu ràññee ko ci lool, mu am ci benn statut boo xamante ni macha Allah, bu waxee rek dañ koy déglu. Cheikh Tidiane, na nga def?
Maa ngi fi rek, maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm.
Tey bi nga ñëwee fii, lan ban impression nga jëkk am?
Impression bu ma am mooy damay naan c'est extraordinaire, extraordinaire. Lu tax? Parce que booy xool mobilisation bi nga xam ne moo am depuis booba, organisation, gis nga nit ñi, gis nga lii génn gum du lii dina amaat cinq fois plus bu si kanamee, pour rek rendre hommage ak kii nga xam ne li na moom mooy Pape Bouba Diop, rendre ko hommage, hommage boo xam ne bu mu mérité la, parce que li mu def def lu rëy, parce que ci terrain bi ngay gis ni fii la commencé di football, góol la woon fii, góol la woon, dégg nga, ñëpp xam ko. Kon nag mu ngi noonu, defe naa ne nag tey jii xolu ñëpp ay sedd.
Ci loolu dañuy jël dellu si li nga xam ne mooy statut internationaux yi. Gis nañ ni à chaque fois, bon, donte moom Yàlla wërsëgale woon na ko xam ni il était discret ci li nga xam ne rek moo ko daloon muy feebar bi, mais terewul am na yeneen internationaux yoo xam ne ji ñu ngi souffrir en silence, te dafa mel ni daal fàtte nañ leen, te loolu du mérite.
Xam nga, Sénégal bu muy def sport, Sénégal mu ngi ratifié pour organisation sportive. Xam nga kañ la? 1901, 1901. Waaye ba léegi mënuñu maanaam jox maanaam daraja li nga xam ne mooy ancien international. Da ngay def ba sonn, defar réew mi ba sonn, après le nag yow doo ci am résultat. Xam nga loolu moom vraiment neexul.
Voilà, dafa mel ni Lions yi sax ñoo ñëw nii, kon nañ lay bàyyi rek nga daal di lijjanti li nga xam ne rek mooy kii bi. Merci mon frère, merci.